Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile Jador, jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Waaw, kon niñ ko waxee woon sànq rek, tey nag ñu ngi Kër Mbaye Fall, ñu seet si ay champion. Gannaaw ba ñu waxtaanee ki nga xamante ni moom mooy Boucher, mu nekk rak ci Boucher Ketchup. Ki ñu fi seet fekk si nag, mu nekk koo xamante ni àdduna xam nañ ko, muy ci lan, muy ci mën bëreem ba pare ak ci li nga xamante moom mooy ci kàllaamam, muy ki nga xamante ne moom muy Zo Technique. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Albouri, mu nekk combat bu bari woon coow, combat boo xamante ne dégg nañ Albouri mu ne mbëri TikTok la, TikTok bi moo leen boole woon. Loolu yëpp fas yéene ci waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Zo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di nuyu ñu fi teemu, di leen nuyu. Di nuyu yow, di nuyu Souleymane, di nuyu Sëñ Modou, di nuyu ñoom Sita ay ñoom Buuse ak Ketchup ak combat bu mu jublu, yàlla na ko yàlla may ndam. Di nuyu suñu gox bi Kër Mbaye Fall, tout le monde, ñoom ñëpp, ak Tëngéej, Bargny, sama nijaay boobu nekk foofu, Mamadou Faye. Di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ñoom Amet, ñoom sama papa Issa, ay ñoom Mour Ngour, ñi ñoom Abo Jiw, yooyu yëpp ak seen jabar yi. Waaw, di nuyu suñu waa dëkk Sandok Sangaay bu ma juddu, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu Sandok tout le monde ak Njegeñaaw, di nuyu sama fans club bi. Waaw, di nuyu suñu koñ Bàcci Gueye, Mour Gueye, Ndeen Omar, Adama Joola, ñoom ngañ suudóor, góoru suudóor, ay kii buye ba buye, ay ñoom Malick Joola, yooyu yëpp maa ngi nuyu ñoo ñëpp. Waaw, luy Fass Canara, ah xool Canara bi.
Ay jibi jibi ay jibi jibi, merci.
Waaw.
Waaw, yow ñooñu nuyoo bi gudd na de.
Waaw, nuyoo bi foog mu gudd, dama nekk mboru askan bi. Waaw.
Ah, mbëru askan bi nag am na ku ko nekk, Adama Diouf ay mbëru askan bi.
Waaw, may rakam, may rak Adama Diouf. Waaw.
Zo, dañuy très rapidement dañuy dugg sa combat ak Albouri.
Waaw.
Dégg nañ Albouri mu ne li tax mu jël la.
Waaw.
TikTok bi moo leen boole. Loolu lan nga ciy wax?
TikTok, kuy suivre TikTok moom la TikTok di booleeg nit. Man du ma suivre TikTok. Nel benn.
Benn.
Arbitre yi ñoo ma tooñ.
Benn, ñaar.
Te loolu àq la.
Ñaar.
Docteur bi tooñ na ma.
Ñett.
Ñett. Arbitre central lañ koy wax, n'est-ce pas? Tooñ na ma.
Ñeent.
Keneen ki nan la tuddati sax? Ah, latéral. Ak ku nekk ci digg bi noonu di pipi pipi.
Kan mooy pipi bi?
Mooy kuy lëg affaire bi, soufflé bi.
Mooy acteur principal, mooy arbitre principal.
Kooku mooy arbitre Principal.
principal. Principal.
Principal. Waaw, kooku tooñ na ma. Nel benn.
Waaw, ñeent, juróom kay.
Damay commencé waat kay.
Waa, benn, waaw.
Parce que loos grand combat bi ëpp wuñ ma foofu ay nit. Nel deux.
Deux.
Ñi jóge fu sori dañoo bari pour man. Nel trois.
Trois, waaw.
Ñi régler affaire bi, ñooñu yore ay policier lañ wala ay kii takk der.
Policier yi la.
Waaw, ñooñu dañ maa supporter. Burus nañ dóor nit ñi keroog. Comprendre nga? Ñi ñëw éliminer ko, loolu amul maana. Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg wax rek nga ne arbitre yëpp la tooñ, képp ku nekkoon ci làmb ji daal da laa tooñ.
Waaw, def maa tooñ parce que booy liggéey ak benn affaire, fu nga war a egg Egg goo fa ñu éliminé ci lu lu neexul, loolu naqar la.
Kon da ngay dund naqar.
Waaw, dund naa ko bii passé de, waaw.
Mais Zo, yow sa combat ak Albouri, ñu bari daa am fuñ la doon xaaree, mais Zo, yow kuñ Albouri la takk rek nga fatt say nopp di daw dóor yi, lan moo tax loolu?
Non, man daw ma dóor yi, man maa jëlagul interview dóor mbër mu wàcc.
Ah, yow yaa jëlagul intention pour dóor mbër mu wàcc.
Waaw.
Mais ñam nga ay coup de.
Loolu du kuuse.
Lan la?
Saaru boros, xam nga yére bu teppee ko nga xaw koo boros. Waaw, loolu lay nirool.
Ngeen saaru boros lañ def.
Waaw, saaru boros lañ def.
Fan la la gaañoon?
Fii la ma gaañoon, fii ci bët bi ni xoos ba.
Ban kii nga jël ban?
Ah.
Lan nga jël pharmacie ba nga dem pharmacie ba jënd?
Jëluma ci mantalaatong, jëluma ci foroote, jëluma ci kiiniin. Xam nga kiiniin? Bi wax naa lemee la. Waaw, confirmé.
Paracétamol.
Waaw, jëluma ci loolu.
Jëloo ci yooyu?
Jëluma ci dara.
Na nga def ba mu wér?
Yàlla xam na ne avant may egg ci stade bi, bu ma ko fompee nii, bu ma ko fompee nii, boobu lu muuru.
Boobu la muuru.
Boobu lu muuru.
La deñ.
Te waa ñan ñoo doon caméra affaire bi?
Xanaa ñun caméraman yi fa nekk.
Caméraman yi.
Waaw, ak waa CNG.
Caméraman yi dañu xamoo ñoom. Ñoom dañoo xaw a langa-lange.
Caméraman yi.
Waaw.
Te ngeen dee jibi, waaw.
Nel benn.
Benn.
Ñoom dañ maa waroon ne ana xoosu xoosu bi.
Ah, caméraman yi ñoo la waroon a
Ñoom waroon na ñëw, lan moo la tere nga àggali ñi ma wax. Wala ñu ma nee leen lii la, ñu xool ndax jar na ko wala jaru ko. Comme bu subaa mu mën koo teg. Ndax man bu bët bu setee keroog ñu dem londi buusu moomu ne yow soo lu wut si entraînement, ma ne ko lu mu dul wut si entraînement keroog londi. Mu ne ma lii moo la teree bëri, mu ne ma waaw, mu ne ma gars yi dañ laa xaw ma piraak piraak lañ koy wax. Waaw. Waaw, dañ ma piraak.
Léegi looy wax waa CNG?
Waa CNG kay, xamoo boo xamul Dakar moom, pour nga nekk foofu du wër waa CNG. Def may def saar comme ku xamoo foo jëm, n'est-ce pas? Loolu la may nirool. Waaw.
Mais yow li tax nga doon daw dóor yi nag, yow yaa ak Alboury ba ngeen taxawee?
Daw dóor man?
Waaw.
Mosuma ragal encaissé. Nii nii bu nekkul woon nuñ téye sama licence, boo mu gisee nii da ngay yaakaar ne bu ma xëyee damay jël rendez-vous hôpital. Nee ma ndax la lii yëpp day dag mbapat bi. Lii de doon dag bu dama doon xëy une semaine du mu sol. Bu dee damay fen leer nit ñi.
Kon ragaloo dóor?
Su ma demoon nii ba mu gàddu woon sama saak di dem, sama yaay nee ma xaaral bi lii wér, xaaral bi lii wér. Ma ne ko toogal foofu rek nga xaar ma. Lii yëpp da doon dagg bu nii muur bët bi. Bu mu déggee woykat bi rek yaram dawoon.
Woykat bi comme lan la daan woy?
Comme bu woyee nii sama karaw bopp bi mooy taxaw.
Bu woyee lan la daan woy?
Woy yi neex yooyu mënuma la ko répété ci olof sax. Waaw.
Mais yow tey boo déggee ñëpp naan doo encaisser ay coups, tapet moo tax combat bi mu jeexee nii, loolu lan lay def si yow? Ndax ne Benn.
benn. Man damaa def tournoi door ba pare doog a ñëw fii. Te mosuma jël position taxaw nii nga ne damay aj. Comme loolu dana jot nag. Ndax suñ génération bi jaralu ma may aj ay loxo. Parce que xam naa ne seen dóor comme yow mu gàddu sa gerefaas rek. Loolu la may nirool, diisul ma.
Diisul.
Déedéet.
Mais keroog encaissé nga.
Loolu comme maanaam du question ni dañoo nekk ci sara. Ñun ñoo jël suñu yaram yi tayle ko ci lamb ji. Mënuñoo bañ ñàkk dag. Comprendre nga wala comprendre? Il faut ñuy am dagg-dagg, ndax dagg-dagg yu am maana yu comme yu amul maana yooyu warul tax ñu éliminer ci lu matul kii.
Kon da ngaa jàpp ne grand combat bi lañ bëggoon mu gaaw moo tax ñu dagg seen combat.
Loolu nit ñi jàngat ci woon sax nekkul woon sama expérience. Waaw. Ndax man lu mu jotoon a jàngal, comme maanaam buñ la éliminer ci loolu, dañ lay wax dafa ñaw kii comme saaru bandage ñu defal la ko. Buñ la defalee saaru bandage, boo dee bandage bi ba xawee teppee ko, mun nañ laa ne comme ñi defaat ñu ne loolu munul bëre ak bandage bi. Voilà. Te loolu mooy tax ñuy éliminer nit. Ndax su ma xamoon bu doon jiitu du demee nii. Waaw. Su ma xamoon da doon jiitu du ma ci jëlee rëcc rëcc. Waaw, comme fu mu àgg sax duñ fa àgg. Waaw.
Mais xam nga Alboury ndax mooy suukar du bàyyi neex, ndax moom nee na maamam mu buñ ko musaana tooñ day dajale bañ ma fukk mu boole leen ci néeg duma. Yow sa maam nu mu daan def?
Nel benn.
Benn.
Mas nga maa gis ma takk galaaj yooyu ci loxo yooyu ay.
Non, man moom doo gis ngay takk.
Gisoo ko de. Ñu ngi ci néegi ñax bi fu paa bi nekkoon.
Ñu ngi ko takk foofu muy lang noonu.
Muy lang.
Waaw. Indi ma ko.
Indi woo ko.
Nel benn.
Benn.
Gis nga bu ma ko dóoree, seen kër lay yeewoo. Loolu tax jëlaguma interview, ma solagum ko ande tànna. Comprendre nga? Léegi nag loolu tax ma bàyyi, ndax fu ma koy jëlee àggaguñ ko. Poule de grand laa koy xaaree.
Kon yow kon da ngay jëlaat Alboury.
Alboury bu doon wax day tëj ab nit. Ku ma ko jox keneen ku dul moom, àq la ci man. Waaw.
Mais moom kooku maamam daan boole ay kii ba maamam ku ko musaan tooñ da leen boole.
Loolu taxoon nag ma yàkkamtiwaat concours bi. Encore xanaa xamoo nu ma la ragalee nii sax, comme ni nu ma ko ñamee, ñamewuma la noonu.
Kon da nga ñeme Alboury, man ndax ñeme woo?
Non.
Ndax ñeme woo ma?
Non, du dara. Waaw. Comme maanaam dama am comme affaire góor.
Ah ok.
Affaire góor comme
Mais sa maam lan la daan def laa wax, comme que moom maamam daan boole ay kii, ku ko musaan tooñ da leen di boole ba mat 10 mu duma leen. Yow sa maam lan la daan def?
Sama maam, jigéen bu taxoon fa ñu am jabar, dina la wutal jabar. Xam nga mbër mu taxoon ne ñu ne ba dëkk nangam, xam nga dëkk yooyu day doon def ay, daa am koo xamante ni bu seen waa dëkk bu toogee ginnaawam du mos a laal suuf. Moom dina yéeg fasam bi dem fekk ko foofu daan ko, mu neex mu naqari ko.
Kon sa maam ak maamam ko man?
Du moroomam sax, bu dee Siteu sax war naa xam cosaan séeréer. Kooku yooyu yàggu faa jóge. Loolu mu ngi fa ba léegi. Comme ni nga dëkk dëkk nangam, kenn mënul daan dëkk, kenn mënul daan mbër nangam ci dëkk nangam bi. Moom ci yooyu la doon jóg. Te xam nga mu lan mooy lël séeréer lu ñuy wax gambulaa ne ñi gatan gam. Xam nga loolu?
Déedéet.
Xam naa pour mu tekki la ko ci olof dina xaw a doy waar. Xanaa kii tekki la ko.
Mooy lan?
Sama mënuma ko lang ci olof quoi. Waaw.
Loolu mooy lan yow sëñ bi?
Man kay loolu mënuma kaa tekki ci olof de. Loolu dafa kii quoi.
Problème yaa ngay démarré. Xam naa gars yi Moo bu xóot la.
moo bu xóot la quoi, moo bu xóot la. Waaw, moo boobu moom dafa xóot. Dafa xóot ci séeréer quoi.
Loolu tax man fu mu nekk mënuma faa am lu may xel ñaar.
waaw,
Comme xam nga lu ñuy wax caw nen Kumba Soose a ñaamin a ñak ni ñaam o xon. Xam nga loolu?
Xaw ma ko, dégguma séeréer.
Loolu naa lemaxneel na a séeréer Pa Fall caw nen Kumba Soose.
Nee na togg Kumba Soose. Nga lekk ko nga dee, nga ñàkk kaa lekk nga dee. Nee na ndax xam nga loolu?
Koo xam. Koo lekk dee, ñàkk ko lekk dee.
Waaw, Comme maanaam comme bésu dee.
Sa maam day def loolu.
Comme jarul ragal.
Ndax lu mu métti métti dee ñëw.
Ma Waaw, sooy dee. Comme maanaam soo nari dee. Du nu nekkal na.
Bu si dee daal bu jotee ku dund rek doo gor.
Déedéet, maanaam comme boo buggee dee. Comme loo xam ne dañ laa tegal lekk bi. Ñu ne la nga lekk dee, ñàkk a lekk dee. Doo lekk nga deeyaale sa diisaay.
Benn yoon.
Ah, moo gën ngay yóbbu xottu kese. Sax yi du la mere. Comprendre comme exemple bu
Waxaat ko nga ne bu fekkee lekk dee, ñàkk lekk dee.
Waaw, lekk dee, ñàkk a lekk dee. Ca comme caw no Kumba Soose a ñaamin o xon, a ñak ni ñaam o xon. Waaw.
Nga lekk Nga bañ kaa lekk nga dee.
a ñaamin.
Waaw, léegi loo war a def kon?
Léegi nga lekk ko dee. Boo demee sax yi am la ngërëm tuuti ci dunj bu ñuy dunj sa yaram.
Sax yi bañ laa mere quoi.
Waaw, moo gën nga dee xotti nen, ñu ñëw siyaar si la fekkuñu fa lu baneex, comme exemple. Waaw. Loo xamoo looloo tax ñu teeli seen bopp ci làmb. Métier yi bari nañ fi di.
Mickey.
Métier.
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 Métier mooy lan?
Métier liggéey.
Waaw, liggéey, travail.
Métier yi.
Waaw, bari nañ fi, n'est-ce pas?
Waaw.
Ñun ñoo xool lu ñu choisir ñu dugg ci.
Muy làmb.
Kon xam nañ ne làmb dafa métti. Làmb dafa métti. Commune taxuñ ñu fee ñëw. Man nag lu ñu ma def Dakar du ma métti parce que dama fa xamul dara. Comprendre nga? Bëre jóge foofu ñib si nekk beneen dund laay fàttali lu mu defoon. Loolu lay joué. Ndaa comme nii bu doon xam naa ku ma tegoon aksi comme ku mu pointé woon nii nga war a def.
Jàppale quoi, naan la nii nga war a def.
Nii nga war a def pour nga mun a def ay recours wala lu ñu la def du yoon wala yoon la.
Kon da ngaa bëggoon a def recours.
Non, man nit ñi ñoo ma doon sonal ay recours nii rek, ndax loolu dama ko def comme mbeeli ciiñ rek. Comme mbeeli ciiñ laa ko def. Xam nga lan moo tax ma def ko mu xawoon maas miti tuuti. Lu dagg bee ci man dafa bari. Ci ñu ma teeru woon foofu dafa bari. Te combat bi amul maana, amul ngun-ngun.
Amul naana.
Amul ngun-ngun.
Comme luñ ci amateur luñ ci séntu woon amu ko ci te nuñ ko éliminé. Loolu moo ma ci soof. Man bañu ma defet de, naanu tegu ci luwaa. Comprendre nga? Ndaa kuy daan mooy daanu. Ndaa man antar ma nag Alboury gaw ma daanu. Wedduma nag kon nit mënul dugg ci làmb bu pare te duñ la ter ci suuf. Ndax dafa am ter yoo xamante ni boo ko xoolee nga xam ne n'est pas d'accord. Comprendre nga? Loolu mënuma cee d'accord tey, mënuma cee d'accord suba.
Kon daal yow mere nga ñan nga mere nga ne?
Moom ak Alboury moom.
Nga ne ñoo mere. Ñoo mere nga ne?
Kuréel boobu.
Kuréel ban?
Kuréel bu nekkoon ci làmb ji, hôpital yeeg, ardo yeeg, kii beeg, arbitre yeeg, ak yaa cameraman yeeg yam yooyu yëpp leer naam leerul, waroon nañ cee def effort pour ñu xam ne leer na wala leerul. Comprendre nga? Ñu mën a xam ne ndax defuñ langa-lange, ndax boo ko xoolee ñoom fu saf rek ñu gàddu kii bi di ko ne noo ko doxalee, noo ko kii, noo ko créé. Waaw, loolu moo leen xam naa ne loolu lañ doon dawale. Waaw.
Sot kot.
Ah, xaw ma dañoo sot, xaw ma seen jikko la.
Combat bi kay dañoo sot.
De xam naa seen jikko la. Lampa waaw, loolu seen, waaw, seen jikko la kay, parce que ñoom dañ koo xaw a mérité. Waaw.
Léegi yow nga def 10 combats nga def, ah?
Waaw.
Am 9 victoire, benn défaite.
Benn erreur.
Am 9 victoire.
Benn erreur.
Benn erreur.
Waaw.
Kon tuddee ko défaite.
Déedéet, loolu du défaite de.
Erreur.
Yaa boo xamoon loolu bu doon défaite la de, comme xam nga prolongation dafa am. Combien de minutes? Ñaata minutes mooy prolongation? 10 minutes nga pause.
Prolongation de 10 minutes.
Waaw, léegi affaire bi amagul 5 minutes sax ñu éliminé la. Ndax loolu luwaa la. Te lu gaa yi dugal moo mu foo ñooñu lañ dugal rek. Te ñoom fu nit ñi di leen saf, ñun seen nit foofu lañ nit di leen di saf rek. Comprendre nga? Waaw.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jameekee yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.